Bismillahi rahmani rahimi. Allahumma ya sakuru ya rafiu, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waskur jamia akhmani warfaha ilayka khalisatan maqbulatan amin. Sakuru rafiu sukuri li rabbin karimin kana sakara wa taji minhu fi darayni abkara. Katabtu sukuran lahu ma qarrajawtu bihi kawni sayyidan wa sakaran wa sakara. Wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafil wahabi sakara. Rajawtu minhu taala shukra amali warabo yawma minni ni'ma khafara. Rajawtu an yano wa salati jumlataha anni wa tasxiruhu li dara kufara. Rajawtu an yanwa salati jumlataha anni wa tasxiruhu li dara kufara. Inni uxaatibu fil bari muqtariban walam yasal jalla xaharan wa jabara. Inni uxaatibu fil bari muqtariban walam yasal jalla xaharan wa jabara. Fajatani rabbi bil alai abli an oda lil barri li kulla man bara. Ala nabi salli bil taslimi bil kurama warfa wasinniya ba'da rafi abkara. Aduna dellu nanu woor ak woor gu bon, kii ku ko jàpp daa xamul kii moo ko bon. Bokkul ma duniyaa moo ko soof te moo xasaw, acam acam moo ñàkk ngor te moo ko sew. Ay waay wu yaay wuy sama ndey keelim nu def, bu doon jigéen buy solu neew kon du nu def. Cheikh Moustapha Absa, Cheikh Moustapha Absa, Cheikh Moustapha Absa, sëtu Birahim bala jël. Cheikh Moustapha Absa ku baax ka moo ko jël. Borom ma xaama waaju am teraanga, sun tabba dem na waaja am leraanga. Garabu bayti ga demaan na bayte kada keral waa daaru kii mooy mufti. Dimbalikat la ab tab la woon te am njariñ, daa xam njariñ te taalibeem du ab kërim. Jàngalekat akub imaam ak noddukat ñépp a ngi jooy tabanga tey ngir moo ko kat. Waa daara kaamil ga ca bayte ñoo ngi jooy, mboole masaakiinu ak jirim nee na nu wooy. Ku baax la woon ci daara ak sëñ daara, tey bàyyi daara dem na ak sëñ daara. Nee nanu bis Cheikh Moustapha Absa, nee nanu bis jàngalekat ñëw na ci moom di sàkku mbaar, bam ko joxe moom dafa luum. Lu mu sa ñëw ca kër ga day xëy di joxe, nit ñépp ñëw ku ne di laaj ku ney fexe. Ay këri kër La yoraloon ay dépasse te gàddu woon seen ordonnance ak seeni paas. Ku neewe wax Cheikh Moustapha Absa, ku neewe wax, ku neewe wax bari njariñ taam xikam. Ji koy sëriñ mooy am njariñ jaab dëkkam. Fukkeelu fan ci weeru koor la fa doow, waxtu marax daa dog ba noppi dëddu. Guddik àllarba def fukkeel ci weer waa, laaj naa ko doomam sëñ Xaliil mooy weer wa. Daa digle woon ku dem murit jàngal ko xuraanu ak xasiida yi jagleel ko. Sànkul dundam moom ay jëfam mooy yóbbulam, te sow dul taqwaalam daa am xikam. Bangaaj bu rey faq na tey ca daaro, kuy daaru daaro lii de doy na waaru. Maga ngi jooy, gone ngi jooy, ñëpp a ngi wooy. Kadaaya fal ak nit ku rek gag waaju yooy. Wàññiku naa ngir xam ni buur lu mu dogal daa gënte kat mbindeef mënul sañul xamul. Jal naa ko mbooleem kuy njaboot ak waa këram. Siyaare naa ko sëñ Xalil kaam gërëm. Siyaare naa ko soxna moomi Saaliw, jàmbaari Seex Mustafa kay muslimu, kay yaay di bàjjan ka di maam tey saa goro. Te la liggéey ca kër ga bañ naa day xaru. Yàlla na ko buur bi yokki leer ak maxfira, mu am ridan wa rahmatan wa safira. Wa ahla bayti gasa daaru am nanu gan kamanu gan taman dëkkam fi mastakam. Seex Moodu Awa Balla Mbakke moo ko juru, ndeyam sa taa di waajuram ñii ñoo ko yor. Seex Mustafa Absa daaro ko so lo jànge woon Seex Mahmada, daa wanu lépp fóore la woon la ma bada. Man seexu naaka maa ko way ngir un gërëm, te gudd fan te wére wér tam dërëm. Man ki ma jàngal sëñ Xalil doomam la, way na arab way wolof koomam la. Man xam mu naa ngir sang bi xar baaxam, mënee su ko wax ci kayit ngir baaxam. Ngën ngi mi def man julli naa salmal naa, yaag say saxaaba rabbana aslam naa. Yàlla yàlla dolli leeram.